Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci lu kawe njort ci dara Sëriñ Tuubaa. Di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala jamono yi ñu fi def mu Jaara ci faral ñu mboolem loo xam ni mas nañ ko def ci lu neexut Yàlla, te lépp loo xam ne mas nañ ko def ci lu neex Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu te fulal nu ko ci daraja Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am nay malaayika yoo xam ni seen yitte mooy wër ci suuf si. Saa yu ñu gisee jataay yoo xam ne dañu fay tudd Yàlla, nee na ñu wax yeneen malaayika yi ne leen kaay leen, li ngeen doon wut lépp mi ngi fi, taalaw ila bugyatikum. Bu ñëwee tiim leen, def ay maanaam tiim leen tegaloo ba ci kaw asamaan sa. Nee na nag bu jataay ba jeexee dañuy dem suñu borom di ko nettali jataay bi. Suñu borom nag da leen di wax ne ñooñu ña fa nekkoon ñépp jégal naa leen. Nee na malaayka yi dañ koy wax ne ko diwa nga fa woon, waaye diw moom jataay bu yëkkati ko woon moom dafa romb rek wala bokk yeneen i mbir a ko fa tax a toog. Waaye ne suñu borom da ko wax ne ko ñooñu moom ku toog fi ñoom rek ma jégal leen, ulaayika al qawmu laa yasqa jalisuhum. Te jataay tudd Yàlla la ci jëkk mooy jataay yu mel nii nga xam ne dañ ciy fàttalante, jataay murid yi nga xam ne mooy suñu jataay yi nga xam ne jataay murid la nga xam ne dañ ciy fàttalante ak di laybirante rek ak di waxtaan ci li nga xam ne moom lañ seq. Noo ngi tolloon nag ci buntub wàllu ngëm, al iman billahi taala. Waxoon nañ itam ne sëriñ bi wax na ne ngëm dëgg-dëgg mooy ci sa xol nga wóolu bu wér, am yaqin ju wér ci ne Yàlla am na, xam itam ne lépp loo xam ne lu dul Yàlla rek Yàllaa ko sàkk, te nga boole ci itam gëm ne sunu boroom dara ump ko, maanaam mi ngi fépp, mooy lépp lépp nga fa moom, lépp la teewe, lépp la teewe. Mbir maanaam bërëb lu mu xóot xóot rek, lépp lu waay wax daal Yàlla dégg na ko, lu waay jëf Yàlla gis na ko. Mu tegoon ca nag ne nga gëm ne aljana am na, sawara itam am na. Foofu mel na keroog taxawuñ fa taxaw bu kii, waaye yaakaar naa mën nañ fee taxaw tey ji, ndax xëy na jotaay bi du yàgg lool, ndax ay yitte dama fi taxaw rek, bu ko defee àggalee keroog yaakaar naa laaj boo xam ndamloon nañ ko, incha allah jeexal ko. Gëm àjjana, gëm sawara, ñaar yooyu mooy gëm ne ëllëg am na, gëm dekki. Waaw, loolu dafa bokk ci ponk yi gën a rëy ci wàllu ngëm. Ngëm Yàlla, nit ki balaa ngëmu mat daa gëm ne ëllëg am na. Fi mu ne am na ci jamono ji ay xeeti diine, diine yi ci jamono ji bari nañ, ban wax nañ ne lu ëpp junniy diine am na sax, ñu wax 4000 diine, waaye ñoom dañ cee limaale kuréel yu ndaw ndawaan yi ci biir diine yi, waaye diine yi moom bari nañ, mat nañ junne ak nangam yoo xam ni benn bëccëg bokk ci sa morom. Am ñoo xam ne gëmuñu dara, fi ne am na ñoo xam ne sax liñ gëm mooy doomu aadama rek lañ gëm, jëmmi doomu aadama, nga xam ne ñoom seen ngëm-ngëm ëllëg bokku ci, tey rek moo la doon. Waaw, am na ñoo xam ni ngëm-ngëm yu xorom mu am na ci àdduna bi fi ne. Yàlla na Yàlla noo ngi sant Yàlla bu baax nag ba mu nu defalee tawfeex ba nu nekk ci li gën a wér, te mooy lislaam bi nga xam ne mboolem yonente yépp lañ doon woote mooy lislaam. Waaw, yonente yépp lañ doon woote mooy lislaam. Ki ci mujj nag di Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Moom moo mottali yonente yépp. Nga xam ne boo nekkee ci lislaam fi ne da ngay gëm Seydina Isa, gëm Seydina Musa, gëm ña ko jiitu ñëpp. Fi ne bu dee juif yi moom, yahudi yi ñoom gëmuñu Isa, gëmuñu Seydina Muhammad, waaye ña ko jiitu lañ gëm. Isa itam ñi ko topp muy ñi ñuy wax ay chrétien, ñoom it gëmuñu li ko mujj, waaye la ko jiitu lañ gëm. Noonu nag nooy Yàlla tafal nu tawfeex, noonu yonente yépp lañ gëm, waaw, alayhimu salaatu wassalaam. Kon ponki ngëm la ca gën a rëy mooy, bokk na ci bokk li ci gën a rëy mooy fexe ba gëm ne ëllëg am na. Ëllëg nag moom ñaari mbir a fa ne, mooy nit ki saa yu faatoo benn mu dugg àjjana mbaa mu dugg sawar. Ay ñaari rek, ñaari kër yooyu rek moo fa ne. Àjjana ñu baax ñi ñoo fay dugg, sawara ñu bon ñi ñoo fay dugg. Mbir yi itam Yàlla itam ni mu ko waxee lu leer la, mooy kenn ku ne li nga jëf fii ci àdduna dañuy calculer, xisaab la ñu xisaab, dañuy dajale lu baax li fii, dajale lu bon li fii. Lu baax li su fekkee ne ëpp na, ndax fi ne loo def ci àdduna rek fi ne bind nañ la la nga cay am. Xam nga àdduna moom loo saa yoo defee lu baax wax nañ da nga ci am 10. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha, maanaam boo defee benn bu baax ñu bindal la 10. Waaw, boo defee benn bu bon nag ñu bindal la benn rek. Fi ne boo xalaatee lu bon te defoo ko dañ lay bindal benn tuyaaba moom. Soo ko defee nag ñu bindal la benn bu bon rek, benn lañ lay bindal. Soo jëfee nag benn bu baax nag ñu bindal la 10. 10 yooyu nag mi ngi aju ci sa yéene nam toll rek. Fi ne sa yéene bu gënee sell mën nañ laa bindal 20. Bu yéene ji gënee sell ak pas-pas bi mën nañ laa bindal 100 masala. Yonte bi neen dañ ko yokk ba 600 mën nañ la ko bindal ci benn jëf. Fi ne Alxuraan boo koy jàng xaraf boo wax rek yonte bi neen 10 la, 10 lañ la ci bindal. Loolu nag nga xam ne mën nañ ko tudde ay point yooyu nag lañuy noté, lañuy noté. Malayka yi moom ñu ngi la topp rek moom, loo def moom ñu bind. Soo léegi nag dañuy calculer lépp wàcce ko, xool ne yow fii am nga fi 1000 ci lu baax, waaye lu bon lii itam mat na 500 ci misaal. Waaye jafe-jafe bi mooy ëllëg sa digg ak sa borom mën na laa bañ a indil jafe-jafe, ndax Yàlla ku baax la te bari yërmaande lool, yërmaande ji foo ko takk weesu na ko. Waaye nit ñii nii ngay jëflanteel ñoo lay indil jafe-jafe. Boo gisee suñu borom ci Alxuraan ñi mu wax ne ñoo lay dàq di nga xam ne yow ñoo lay sonal, nga xam ne foo leen gisee daw, ñoo ñëpp mooy ñi nga bokkal kër fi ne. Yawma yafirrul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Maanaam ñooñu mooy seen waa kër, sa mbokk mi nga bokkal ndey ak ki nga bokkal baay ak sa ndeyu bopp, sa ndey, sa yaay ak sa baay ak sa soxna ak say doom, ñooñu ñoo lay wër, ndax ku ci ne amel nga ko àq, yow it kenn ku ne ñoom amel na la àq, su ko dee ngeen fayonte te foofu amul xaalis. La ñuy def mooy yow ku la amel lam yor ci lu baax lay ñëw jox la, yow it koo amel li nga yor ci lu baax ngay ñëw ngay jël jox ko. Su ko dee su boo demee ba sa lu baax jeex nag, ñoom ñu jël seen lu bon di la ko xëpp. Kon gëm ëllëg googu lu mata lu ci ponki li fi ne Alxuraan fi mu ne bi muy wax ponki ngëm fu mu ko wax ci Alxuraan rek faaw mu tudd ca wal yawmil aaxiri. Fi ne léeg-léeg mu wax juróom benni ponk yépp, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxir. Nga xam ne foofu juróom yooyu la billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxiri, du noonu la, foofu juróom la fi lim. Bu dee ci xadis yonte bi nag moo indee juróom benneel ba te mooy qadar, al qadari xayrihi wa sarrihi. Xadis bi itam wax naa keroog ne xadisu Buxaari juróom yi rek la indi, xadis bi imaam Muslim nettali moo indi juróom benn yi, moo indi qadar. Waaye nag léeg-léeg Alxuraan tudd rek ñaar masalan, waaw, man amana billahi wal yawmil axir, léeg-léeg nga xam ne ñaar yooyu rek lay wax, billahi wal yawmil axir, ni mu ko waxee ca aaya ba ca suratul Baqara, wax ne wasaabiina, ba mu wax wasaabiina wa nasara, wala beneen ci suratul Baqara am na fu mu waxee ba ne subhanallah, ku ko ci mokkal Man amana billahi, tàmbaliwaatal aaya bi fu mu tàmbale, alladina walladina haadu mi nga ko wan nasaare wa saabina man amana billahi wal yawmil axiri wa amila saalihan fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhi. Du noonu la, wala xawfun alayhi wala hum yaxzanun. Mi ngoog fi ne foofu boo gisee ñaar yooyu rek la fa wax, man amana billahi wal yawmil axiri wa amila saalihan, amila saalihan la ci yokk, waaye foofu gis nga billahi wal yawmil axir la wax foofu, maanaam indiwul malaayika, indiwul kutubihi, indiwul rusulihi. Kon yawmul axir li ma bëgg wax rek mooy dafa bokk ci ponk yi nga xam ne dafa gën a dëgër ci ngëm. Kenn ku ne war na xam ne ëllëg am na. Boo dee ëllëg it li suñ borom wax ci alxuraan yu bari la, mooy xisaab boobu am na ci, dekk itam moo njëkk ak bàmmeel ak yecey ne. Su ko defee itam am na bis boo xam ne moom lañ tuddee al yawmul axir, mooy bis bi nga xam ne ci la yàlla dajale ñëpp li jënd seen mbir, kenn ku ne ñu xool la nga def ci lu baax ak ci lu bon. Lu baax li bu ëppee nga dugg aljana, lu bon li bu ëppee nga dugg sawar. Su ko defee kon ñaari kër yooyu rek moo fa ne. Loolu nag la sëñ bi wax ne dafa bokk ci ngëm, nga gëm aljanna ak annaar. Aljana nag bërëb la boo xam ni, ni mu ko waxoon keroog, bërëb la boo xam ni moom bu taw feexe la, ndax moom ka fa dugg benn coono dootu ko amati. Aljana dañuy wax sax ne maanaam mboolem yi nga xam ne mooy sonal doomu aadama fii rek, ñaq sax fi ne amul foofu, ñaq amul, ñaq amul, tàngoor wu ëpp amul, sedd bu ëpp, la shamsan wala zamhariran la suñu borom wax, dégg nga, amul sax xeeti tuur ndox ak dem ci wana wa, yooyu yëpp amul fa. Amul benn wéradi, feebar amu fa, dee amu ci, coono amu fa, genn metit wala naqar amu fa, ba ci ay tifleeg tiit dara looy ragal amu fa, amul dee. Xam nga bërëb boobu moom amul benn njàqare wala benn doyadi wala benn néew doole, yooyu yëpp amu fa. Amul ay xuloog xeex ak jàppanteeg, yooyu yëpp amu fa. Amul kenn ku lay mere mbaa koy mere. Waaw, suñu borom dafa wax ne ñi dugg àjjana la muy njëkk a def mooy nazaana wa nazaana ma fi sudurihim min ghil, maanaam yi nekk ci seen xol ci ay ñagg-ñagg yi nga xam ne mooy moo tee dund gee jag fii ci àdduna, yooyu lay njëkk a dindi moom ba nga xam ne doo mere kenn. Fi ne àjjana fi ne ñi faatu li cëpp bu ñu àgg, bu ñu faatoo rek ci lañuy yëg ne dañoo war a jéggal ñëpp moom, maanaam duñ toppati kenn dara. Fi ne toppante bi fii la daanaka ci àdduna. Moo tax yooyu yëpp àjjana amu fa, amul ak yàq, amul lu xasaw. Àjjana amul lenn lu xasaw, sa bëti doo ci teg lu ñaaw wala lu la naqari, amu fa. Ba ci jaamu yàlla yi ñu def ay julleeg joxe asakaak muurum koor ak yooyu yëpp amu fa, ay jihaad ak yooyu yëpp amu fa. Amul itam mag ak gone, ay sëriñ ak taalibe yooyu yëpp amu fa. Maanaam ñëpp ñooy tolloo, kenn ku nekk sa xéwali bopp, dégg nga. Bu ko defee nag sunu borom leeral na lu waay bëgg rek, laxmu tayrin wa laxmu tayrin mimma yashtahun, ayo, ak fakihatun mimma yataxayyaruna, ak yu bare bare bari. Maanaam lépp loo xam ne bëgg nga ko, xam nga nit ñi dañoo wute, kenn ku ne la nga bëgg, waaye suñu borom dafa wax ne kenn ku ne lim bëgg rek moom ci lañ koy fekk ci aljana. Kon bërëb la boo xam ne moom tawfeex na lool. Waaw, suñu borom misaal na ko ci alxuraan ba tey, waxaay wax, waaye nag fu mu ko waxee day wax ne ñii jëf ñoom la ko yàlla jagleel. Wax na ne man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluna. Mooy ñi nga xam ne ñooy jëf lu baax ba noppi boole ko ngëm yàlla, ñoom la yàlla jox dund googee, dund àjjana gu sell googee. Jannatin tajri min taxtiha al-anhaaru thawaaban min indillahi wallahu indahu xusnu thawaab. Kon àjjana moom yaakaar naa keroog wax nañ ci lu bare bari, moom àjjana la ci ëpp soxla mooy ginnaaw dee amu fa, foofu moom fa la xéwal yam.
Xam dund gi moom li ko naqari mooy dee ak feebar yeeg jafe-jafe yi, ginnaaw benn coono amul, benn jafe-jafe amul, nga xam ne moom dund ga yëpp ci lu la neex rek ci ngay ne. Loolu moom mooy la ci ëpp solo. Bu ko defee borom xam-xam yi ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisam wax na ci yu bare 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 ci yoo xam ne maa nga fa ci ay xewal. Waaw, wax na sëñ bi itam ci Masaalikul Jinaan, wala boog ci Sirkul Jinaan, ci Sirkul Jawaahir boog, wax na xeeti ajana yi, wax na seeni tur, wax na ne juróom-ñett loo xam ne moo fa ne ci ajana. Wax na ajana mu njëkk ji mi ngi tudd Daaru Salaam, loolu la ko waxee ci Sirkul Jawaahir. Loolu nag boo demee ci yeneen téere yi mën naa wuute, waaye kii da koy tudde bi bu njëkk bi ne, kee bu tudde masalan juróomeel ba ne, foofu wuute yi foofu rek lay ne. Waaye sëñ bi dama ko tegalee ca Silkul Jawaahir, da wax ne ajana ju njëkk ji mi ngi tudd Daaru Salaam, ju ñaareel ji mi ngi tudd Daarul Jalaal, ñetteel ba tudd Jannatul Mawa, ñeenteel ba tudd Jannatul Xuldi, juróomeel ba tudd Jannatul Naim, juróom benneel ba tudd Jannatul Firdawsi, dégg nga, juróom ñaareel ba tudd Jannatu Adnin, juróom ñetteel ba tudd Daarul Qaraar. Nga xam ne moom daa mel ne dañoo tegaloo jëm ca kaw, noonu la ko sëñ bi misaale foofee. Wax na ci yu bare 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 bare. Àjjana itam suñ borom leeral na ne foofu dex ya fa ne, dexi soow ak anhaaru min labanin, wax na ko fa, anhaaru min asalin musaffa, mooy ba ci lem, dex yoo xam ne dex goo xam ne lépp lem lay doon, ak dex goo xam ne lépp soow lay doon ak meew, te loolu ci neex ngay jëfandikoo. Waaw, ma tastahil anfusu wa taladul ayun, ni ko suñu borom waxee rek, ma anfus yi mooy nafsu bu ne ak lam bëgg, noonu foofu loolu lañ koy fekke. Kon moom noonu la ko Yàlla bindee. Waaye nag geneen kër ga moom mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom Yàlla ci Yàlla musal, moom mooy sawara ci moom, ndax fee moom boo dugg fee moom fii rek ngay dugg moom. Waaw, am na ci xadis ci ar ruux bu Ibnul Qayyim, indi na fa xadis yoo xam ne xëy na am na yoo wax, waaye yaa ne léeg-léeg nit faatu bu demee maanaam yeneen gaa yow ñëkkoon a faatu laaj ko ne ko waaw ana diw, mën leen diw ñëw fi, ah diw faatu na bu yàgg-yàgg, ñu ne ko ah kooku de kon feneen la dem. Nga xam ne moom boo faatoo moom boo demut ci gaa yi moom muy waa àjjana yi moom feneen ngay dem rek sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bi Yàlla bindee aljana bind sawara, dafa yebal Sayyidina Jibril ne ko demal nga xool mbindeef yooyu moo bind muy àjjana ak sawara. Nee na Sayyidina Jibril ba mu demee njëkk a dem ci àjjana, ba mu ko xoolee xool yaatuwaay ba, xool mbir man ak xéewal ya fa ne, dafa ba mu ñëwee suñu borom dana ko moom coom Seydina Jibril moo wax suñu borom ne ko giñ naa ci sa mag gi ne bërëb bére ñëpp fa lañ jëm, ndax kenn du ko xam di dugg feneen moom, ndax la fa ne ci xéewal. Waaye suñ borom yebal ko ci sawara, mu dem sawara. Ba mu demee moom it wër ko xool la fa ne ci ay tiise ki metit ki yu doy waar. Nee na ba mu ñëwee itam waxaat suñu borom ne ko giñ naa ci sa mag gi ne fii de moom it ñëpp fa lañ jëm, ndax xam nga suñu borom daa ñage àjjana bànneex yi, mooy xuffatil jannatu bi shahawaat bil makaarihi bokk, wa xuffatil naaru bi shahawaat. Mooy sawara moom ay bànneex a ko wër, mooy bànneex yi ngay topp ci àdduna ak xéewal yeeg sa bakkan bi ngay topp nii, loolu moom booy deere dugg sawara xam nga. Bu dee nag aljana moom jafe-jafe yee ko wër, jafe-jafe ak yu naqar rek. Waaw, boo gisee nit Yàlla yi ñi gën a baax ñu ëpp jafe-jafe ci àdduna. Waaw, ñi nga xam ne àdduna ñoom la gën a naqari ñoom fi ne boo gisee ñooy ñi gën a baax daanaka, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ci jaam ñi te moo gën a metti dund ci jamono. Gis nga sëñ mag bi moom it ak dundam moo gën a naqari ci dund yi, maanaam bu dee ci xéewal àdduna yi moom daanaka day mel ne moom mosu moom benn bu ca maanaam la ko ca fekke woon sax daw ko jëfandikoo, lam ca la ko ci Yàlla daa indil ci mujjam daw ko jëfandikoo. Kon loolu moom mooy sawara, moom it Yàlla na Yàlla musal. Moom it sëñ bi yaakaar naa junj na ko, Alxuraan it wax na ne li kulli baabi minhum juz'un maqsum, mooy dafa am ay buntu moom it yoo xam ne mat na juróom-ñaar, Benn bunt bi moom la ñuy wax jahannam. Jahannam wax na ne mooy sawara wi féete kaw. Sawara ay pax la ñuy wax ne moom la doon jëm suuf, pax mi féete kaw moo ci gën a woyof nag moom, ndax dañuy wax ne moom xëy na dana dem ba gent, maanaam ña fa ne jullit ñuy mooy ak ñu demoon ñooñu lañu fay dugal, ñooñu dana dem ba ñu ci bari ñu génne leen yóbbu àjjana, ñu dem ba bërëb boobu gent. Loolu wax nañ ko. Wax nañ itam ne sawara wa ca topp mu ñu ko wax ladha. Ladha moom ni ko suñu borom waxee nazaatun lishawa, te mooy sawara la woo xam ne moom ña cay dugg bu ñëwee la muy njëkk a jëf, la muy njëkk a këf ci ñoom mooy seeni loxo ak seeni tànk lay njëkk a cor moom seeyal ko. Dañu Yàlla musal ci boobu bërëb. Waaw. Bu ko dee ñetteelu sawara bi moom la ñuy wax saqar. Saqara moom it alxuraan tudd na ko, waaye moom la ñuy wax ne moom it li annahu yakulu laxma duna al azmi, maanaam ku fa dugg la muy def mooy daanaka dalay maanaam mboolem luy nuru yàpp ci sa yow lay seeyal rek, bàyyi fi yax yi. Dañu Yàlla musal ci yooyu bërëb. Nee na ñeenteel bi mooy alxutama. Xutama suñu borom moom it tudd na ko ci alxuraan, wa ma adraka mal xutama naarullahi al muqada. Moom it dañuy wax ne li tax ñu tudde ko xutama mooy yax yi ña fay dugg lay moom it la aay ci nu mu koy dammutee ak lakk seeni xol. Yàlla na Yàlla musal ci yooyu. Nee na bu maanaam juróomeelu sawara bi mooy al jaxim. Jaxim moom it dañoo wax ne li tax ñu tudde ko jaxim mooy azimul jamrati, dafa nekk boo xam ne xeeti maanaam sawara wa fa ne daa rëy, maanaam xal ya fa ne daa rëy, xal ya fa ne day xal yu ponkale, xal yoo xam ne moo fa ne, nga xam ne dañoo xam ne benn xal wu ci ne moo ëpp adduna si nii, moo ëpp adduna si yëpp. Juróom benneelu bunt bi mooy sair. Sair moom it li tax ñu tuddee ko sair dañoo wax ne mooy yu saaru bihim, mooy dañ mooy ña fa maanaam gaa ya fa dugg dañ leen maanaam daanaka ci cin dañ leen di baxal rek, dañuy wax baxal. Tasair mooy baxal daanaka rek, mu ne leen di baxal ci bërëb boobee. Yàlla Yàlla musal ci yooyu bërëb. Xam nga loolu xajut ci doomu aadama. Bu juróom-ñaareel ba nee na nga xam ne moom la ñuy wax alhawiya, nga xam ne moom mooy ba ca gën a xóot. Moom wax na ne foofu alhawiya moom dañuy wax ne ku fa dugg dootoo génn mukk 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 mukk. Moom bërëb mooy yi nga xam ne du gent, moom sawara yi nga xam ne du fay mukk ci la bokk. Wax na ne ci biir bërëb boobee, yaakaar naa sëñ bee ko wax ci silku bu ma jumut, wax ma moo ko jëleeti, waaye wax na ne alxubaab am na fa xur, biirul xubaab, maanaam benn xur wala teen boo xam ne dañ ko tudde biirul xubaab, boo xam ni sawara wa fay balle, jëmmi sawara yi ci des maanaam da koy muslu, maanaam xeetu sawara wa fay balle ak tàngoor wa fa ne, sawara ci boobu day muslu bërëb boobee. Xam nga loolu yal na Yàlla musal ci bërëb yooyu. Loolu mooy sawara, nga xam ne moom sawara mooy bërëb boo xam ne lépp day tàkk rek di jëri jëri. Xam nga loolu dara gënu ko metti, nga xam ne bunt yi lépp fer la, fer bu tàng boo xam ne boo ko laalee mu lakk la. Te suuf gi itam nañ ko waxee lépp day tàkk ba pare ay dégg la feese. Xam nga sawara moom bërëb la boo xam ne moom Yàlla Yàlla musal ci du yëfi nit daal. Xam nga sawara daa li ñuy wax du yëfi nit, waaye moom du yëfi nit moom. Te itam dafa lëndëm boole ji, loolu la ñuy wax dafa lëndëm kër yi. Te itam li ñuy wax nuxaas, suuf si dafa li cëpp xeetu nuxaas la ak rasaas ak zujaaj, mooy xeetu li ñuy wax biteex. Léeg-léeg nga gis fi ñu ànd ay géeji biteex ak yu mel noonu, nga xam ne xeetu fer la, xeetu përëm lay doon boo xam ni day ruy moom suuf si. Waaw, nga xam ne wet gu ne sawara dafay ne, ci kaw gi sawara dafay ne, suuf gi sawara dafay ne, mbubb yi ngay sol sax yépp day tàng. Mu ngo laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsum, mooy juróom benn bunt yi mooy yooyu noonu. Sëñ bi wax na ci lu bare bari ci silkul jawaahir, te itam lu mat di fàttaliku la, ndax moom dana tax nga kii. Sëñ bi wax na ca silkul jawaahir ne Kaabul Axbaar daana wax ne loolu mën naa bokk ci israiliyaat yi, waaye wax na ne benn maanaam ci àdduna su fekkoon ne Ca penku, maanaam buntu sawara bu fekkoon nañ ca ubbi rek benn buntu ca sawara, ubbee ko ci penku, doomu aadama bi nekk ca gën jaa sori sow, nee na yuuram gi day yàq, day bax. Maanaam buntu sawara bu ñu ko ubbee woon ca fa gën a sori ca penku, doomu aadama bi nekk fa gën a sori ca sow, nee na yuur gi day bax ngir tàngooru sawara. Sawara moom tàngoor wa moom wax nañ ne fi mu ne àdduna sii nii sawara yi nga fi gis bi ci gën a bax, gën fee lakk, gën fi mën a lakk, dañ ko woyofal, maanaam jaarale ko ci ay ndox ba mu woyof, nga xam ne day mel ne wenn ferñeent ca sawara woowee. Dana Yàlla musal ci loolu. Moo tax bërëb boobu moom Yàlla def na buñ fa duggee moom, ña fay dugg boobu buñ fa duggee coow dafay bari lool. Suñu borom nettali na lépp ci Alxuraan, wax na ne ña fay njëkk a tàmbalee jàppante ka coow mooy ñi nga xam ne dañoo toppoon ñoo xam ne dañ leen daa réeral. Xam nga àdduna bi loolu bari na tey, diine joo dem am na kilifa yoo xam ne ñooy doon buxaaba ya, kahanatu, dégg nga, maanaam boo juif yi am nañ ay kahana, mooy xaqaam lañu tudd, ay xaqaamaat yoo xam ne ñooy kilifa yi juif yi, maanaam ñooy ñi gën a mën a réeral nit ñi ci àdduna. Boo demee chrétianisme am na loolu, bouddhisme am na loolu, diine yëpp am na ko. Léegi nag ñooñu nag ak xeeti kilifa yooyu nga xam ne tey dañoo nekkoon ci ndëngte di réeral nit ñi, ñooy njëkk a jàppante. Suñu borom wax nañ ci Alxuraan ne id tabarra alladina tubiu min alladina tabaxu, maanaam ñañ toppoon ñooy njëkk a génn ci ñoom ne leen nun de sëñ bi sequnoo ak yéen dara, waaw ngeen xam ne moom maa sequnoo ak yéen dara daal, yéen jàpp leen ne moom nun du ceegeen ñoo leen te réeraluñ leen daal, yéen a réeral seen bopp. Wa ra'aw al-'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladina taba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihum allahu a'malahum hasaratin alayhim. Loolu suñu borom nett na ko ci Alxuraan. Suñu borom nett nañ itam ne ba tey ñi nga xam ne dañoo néewoon doole, nga xam ne ñoom dañoo néew doole, amuñu genn kattan, ñàkk lool boole ci ñooñu, xam nga foo leen fekk foo waa dëkk ba jëm rek la ñuy jëm. Loolu day bari lool, am ñoo xam ne dëkk bi daanaka fu waa dëkk bi jëm ñu jëm foofu, fu mu nga xam ne fu ñu jëm yóbbaale leen. Ñooñu suñu borom nee na faaw ñu xuloog ña amoon doole ca seen wet. Nga xam ne mooy li mu wax ne yaqulu alladina stud'ifu lilladina stakbaru lawla antum la kunna muminina. Ñoom dañuy jàmm tàmbali xuloog ñi nga xam ne ñoom ñoo doon seeni kilifa, ne leen bu du woon ak yéen nun danañ gëm, waaye yéen a nekkoon suñu kanam, nekk ay kilifa dinu giide, te ndekete yor leen ci yoon. Qaala alladina stakbaru lilladina stud'ifu anahnu sadadnaakum anil huda ba'da iz jaakum bal kuntum mujrimin. Loolu suñu borom nettali na ko. Wa qaala alladina stud'ifu lilladina stakbaru bal makru layli wan nahar id taamurunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaadan wa asarru nadamata lamma ra'aw al-'adab. Mi nga suñu borom wax na ne itam ne foofa itam bokk na ci ñi jàppante foofu mooy ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw danañ xuloog ña leen jiitu. Xam nga day am ñoo xam ne nun suñ maam ci lii la nekkoon, nga xam ne ca la seen maam nekkoon ak seeni baay, ñoom dañuy ñëw rek sof ca loolee continuer, fekk nag te loolu du njub du lu baax. Ñooñu it suñu borom wax na ci Alxuraan ne dañuy jàppante seen maam yooye ak ña leen jiitu woon. Mooy li mu wax ne qaala duxulu fi umamin qad xalat min qablikum min al jinni wal insi fi nneer kullama daxalat ummatun laanat uxtaha xata ida daaraku fiha jamian qaalat uxrahum li ulayhum rabbana haulaai adalluuna fa aatihim adaban di'fan min anneer qaala li kullin di'f. Mooy ñi mujj ñëw dañuy wax ne ña ñu jiitu woon sunu maam yooyu ñoo nu réeral, ñoom it nekk fa di xuloo ak a jàppante. Yooyu yëpp suñu borom nettali na ko ci Alxuraan. Wax na itam ne maanaam dana mujj itam ñi nga xam ne ñoo doon fokkat yeeg caaxaankat yi, ñoom it dañuy mujj ne lépp seytaane nu ko teg, daal di bëgg a jàppante ak seytaane, moom it di xuloog moom, di ko jiiñ mbir mi. Dégg nga, bu ko defee suñu borom la muy def mooy day wax seytaane ne ko waxal ak ñoom, yow tontul ci liñ lay wax. Bu dee seytaane moom it day daal tontu, dañ koy tegal bank bu rëy ci digg sawara, gaa yëpp toog, mu wax leen ne leen Suñu borom li mu wax ne wa qaala sheytaanu lamma qudiya al amru inna Allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum. Dégg nga, li fi ne mooy yéen Yàlla da leen a dig leeral leen yoon wa jub, te loolu mooy dëgg. Man it ma ñëw wax leen sama yoon. Dégg nga, yéen ngeen bàyyi fa yoonu Yàlla topp sama yoon. Xam nga loolu sama yoon nekku ci. Xam nga Yàlla da leen a dig, ma dig leen, yéen ngeen ne fa ñukk leen Yàlla dig ñëw topp ma kooku, yéen lépp yéen a ko def. Fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaan illa an daawtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Dégg nga, te du ci yem ne ko wax ne ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixiya. Maanaam yéen tey mënuma leen a xettali li ngeen ne mënuma leen cee génne, man it li ma ne maa ngi nii mën leen ci dara. Moo tax kon nan ci bokk ne rek. Te itam inni kafartu bi ma asraktumuni min qablu, maanaam la ngeen ma daa jàppe Yàlla ak xam nga mboolem ñi nga gis ñu def ay xërëm di ko jàppe Yàlla lépp seytaane mu nekk ci seen biir. Keroog wax naa ko, yaakaar naa xam ngeen ne xërëm yi Màkka yooyu, Laata ak Uzza ak yooyu noonu, Xaalid ibnul Walid keroog ba ko yonent bi yabalee ngir mu toji xërëm wa, ba mu demee ba jub xërëm wi yor sémmiñam, dafa am jigéen maanaam lu wax ak moom ci biir xërëm bi ngir du ko xupp ne ko moytul foofu Xaalid nangam. Xaalid xam nga donc dëgër fit jël sémmiñu rek dóor ci xërëm bi. Lu mel ne jigéen joo xam daa ñuul kukk gàtt tukuj kawar gi fees del yaram wi génn ci biir xeer bi tàmbali yuuxu ci kanamam ak a coow. Xaalid toj ko ba mu toj ba mokk, mbir ma daal di jekkeek ne mes ne ko nag laa Laata wala Uzza amatul, moom dootul leen déggati ñooñu. Maanaam seytaane ñoo ñëw dugg ak Iblis ñooy dugg ci biir xërëm yooyu. Fi ne tey boo gisee ci àdduna bi bari na ñuy ñoo xam ne xërëm lañuy jaamu daanaka, xeete bouddhiste yeeg diine ca Inde, maanaam ay xërëm la ñuy def di wut ay lekk di fa teg, te lekk gi boo ñëwee seytaane moo koy jëfandikoo, nga ne lekk gi da nga am lekk nañ ko, yooyu yëpp. Léegi nag seytaane bokkaale googu ñu ko doon bokkaale nga xam dañ ko jàppe Yàlla, loolu lay wedd neen man loolu moom yéen a ko defoon rek, waaye man sama yoon nekku ci. Loolu lépp suñ borom nag leeral na itam ne bu ñu àggee foofu dañuy mujj ñoom waa sawara dañuy tàmbale di bëgg a wax ak waa àjjana. Xaw mooy coow li mu waxoon rek, dañuy bëgg a wax waa àjjana di leen wax naan ngeen may nu doonte kaasub ndox. Waaw, dañuy joor waa àjjana di wax ak ñoom, àjjana dañ koy dégg. Mooy li suñu borom wax ci suratul Araf, wax ne wa naada asxaabul jannati asxaaban naar an qad wajadna ma waadana rabbuna xaqan fa hal wajadtum ma waada rabbukum xaqan qaalu naam. Ak wa naada asxaabu naari asxaabal jannati an afidu alayna min almaayi aw mimma razaqakum allah qaalu inna Allaha xaramahuma ala alkafirin. Ñoom dañuy wax waa àjjana naan leen ah sëñ bi yéen kaasub ndox du nu koy du ngeen nu joxoo kaasub ndox wala dara loo xam ne mën nañ ko barkeloo. Waaye ñoom dañu leen wax ne ah fii kat moom xéewal yaa ngi fi nekk gàññe, waaye Yàlla ci moom moo bëggut ñu jox leen ci dara, sañu ñu ko daal, sañu ñu leen jox sawara moom Yàlla bëggut dara dem fa ci xéewal. Su ko defee ñoom ñu duñu yem ci loolu, dañuy wax ak waa ki jiite sawara, ñu malaayka yi nga xam ne ñoo malaayka yi nga xam ne ñoo nekk biir sawara. Xam nga sawara day am malaayka yi boobu yoo xam ne moom ñoo ko jiite. Am na ku leen jiite nag malaayka yooyu ku ñuy wax Malik, mooy xaasinu naar, mooy bëkk néegub sawara. Malik moomu moom la ñuy tàmbale di ko waxal, di wax naan ko yaa Maliku li yaqdi alayna rabbuk. Malik day dañoo bëgg nga waxal nu sa borom mu faat nu nu far faatu, ndax lii ne moom mënuñ cee way. Malik ne leen dana toog lu mat 1000 at ne leen innakum maakisuuna, yéen foofu du ngeen fi jóg, foofu du ngeen fi jóg. Waaw, léegi nag ñoom duñ yem lool, dañuy wéy nag di wax far nag bàyyi fa ñëpp di wax ak suñu borom ci moom, di waxante ak suñu borom. Mooy li suñu borom wax ne ñoom dañ ko wax ne ko rabbana amatana snatayni Wa ahyaytana snatayni fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila xuruji min sabil. Maanaam moom faat nga nu ay faat yoo xam ne dee nañ fii moom dee moom dee moom maanaam bi seet noo ngi ci maanaam loo xam ne mën naa faat nit moom noo ngi ci, maanaam métti yi ñu fi ne waxtu wu ne noo ngi dee ka dekkiwaat rek. Léegi nag doon dimbale xanaa nu génn fii. Suñ boroom foofu la mu fay tontu mooy zalikum bi annahu ida du'iya allahu waxdahu kafartum wa yusrak bihi tu'minu. Leen wax ne yéen kat ba ngeen nekkee àdduna dayin ma daa booleeg yeneen i yàlla, jàpp ne yeneen yàlla amoon nañ, moo tax nag yéen mun leen a mucc daal. Waaye neen duñ ca yem. Suñu borom wax ju bare bare yoo xam nañ ko wax ak moom, ñu koy waxaat ne ko rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saalihan inna muqinuun. Yow suñu borom ne ko nun kat fi ne lanu umpoon lépp léegi leer nanu, xam nañ ne moom yaay yàlla, xanaa doon dimbal nag nu jóge fii. Suñu borom ne leen dégg nga fa duqu bi ma nasitum liqaa yawmikum hada inna nasinaakum wa duqu adabal xuldi bima kuntum ta'malun. Wax na yu bare bare bare. Suñu borom wax na ne dañ ko wax itam ne ko rabbana axirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'i rusul. Waaw, boo nu génnee ci lii nu ne daal danañ topp yonente yi te dootuñu la mooy mukk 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 mukk. Suñ borom foofu da leen di fàttali lañ daa wax ak yañ daa def ci àdduna. Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Yu bare bare yoo xam ne dañ koy wàqanteeg suñu borom. Am na foo xam ne dañuy wax ne rabbana axrijna na'mal salihan ghayra alladi kunna na'mal. Boo nu génnee danañ jëf loo xam ne dana wute lañ daa jëf. Léegi nag coow li nag bu baree nag suñu borom day mujj leen mel ni bu ñu waxee ne rabbana galabat alayna shiqwatuna wa kunna qawman dallina. Gis nga suñu borom foofu leen wax ne ixsa'u, mooy noppi leen, bàyyi leen coow li. Bu leen waxee ixsa'u nag wala tukallimun, foofu la ñuy mujj wax moom. Boobu dootuñu mën a te wax suñu borom, dootuñu mën a wax te keneen, dañ fay nekk ci coono ba rek. Yal na Yàlla musal ci boobu coono. Bu ko dee coono lay boo xam ne moom amutu àpp, moom amutu àpp. Te yow adduna si boo amee jaaxle jaaxle ci suñu borom ngay dellu. Yàlla nag gën a moo la dugal foofee ne la toogal foofu, xam nga loolu amutu fooy dellu daal. Loolu mooy li gën a metti. Yonent bi wax na ci xadis itam ne nag dana am ñoo xam ne moom dañu am yeneen pexe. Am na xadis boo xam ne yonent bi wax ne suñu borom dana dégg benn waay boo xam ne ca biir xuri sawara ya lay ne di wax naan yaa xannaanu yaa mannaan, yaa xannaanu yaa mannaan, yaa xannaanu yaa mannaan, ay junni junni at yoo xam ne suñu borom day mujj wax malayka ne leen waa jooju kat kàddu googu may dégg daal dem leen ngeen wër ko ba gisoo ngeen jël ko dugal ko àjjana, ndax daal ba léegi mu wax yaa xannaanu yaa mannaan. Yaa xannaan mooy yow mi nga xam ne da ngaa bëri yërmande, ah yàlla rek nga mën a delluwaat de. Kon foofu yi mooy sawara. Sawara la moom wax na ne ñi nekk sawara yàlla dina leen teg xiif boo xam ne maanaam dara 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 mënta tax dara dara mën leen a tax a suur. Fi ne bu ñu day loon adduna sépp ci li ci xewal lépp jox leen ko itam du tax ñu suur. Si jaar si ni jaar si taw taw jaar si. Léegi xiif boobu nag ba tey wax na ne bu mettee ba mettee ci ñoom dana ñaan suñ borom, dana ñaan malaayka yi dimbal leen fi ne dala xiif nañ xiif boo xam ne, waaye neen suñ borom mooy li mu wax ci alxuraan min dari'in laa yusminu wala yughni, ni mu ko waxee min dari'in laa yusminu wala yughni min juu', mooy lekk gañ leen di jox lekk lay doo xam ne daanaka day maanaam ku ci tibb boo ci tibb dana yàq sa gémmiñ gi moom, ndax day tàng jëpp ba pare du la jox yaram te du la tax a xiif, da ngay gën a xiif fi ne, du la tax a suur. Dégg nga, su ko defee loolu it dañuy nekk di jàmbataat ci lekk googu, ñu joxaat leen geneen lekk goo xam ne ni ko suñu borom waxee di xussatin, mooy goo xam ni loo ci laal rek mu de da ngay fot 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 yu métte métte métte. Bu ko dee ñu laaj ndox, bu ñu leen joxee ndox itam ndox mañ leen di jox moom mooy li suñu borom wax ne, wax na ko ci alxuraan bu bari bari, mooy ndox moo xam ne moom buñ ko naanee dana tàng tàngoor woo xam ne mboolem lu nekk seen biir yi dana ko seeyal. Yal na Yàlla musal ci bërëb yooyu. Waaw, kon loolu mooy gàttaluk sawara ak aljana.
Yàlla na Yàlla defal tawfeex nag nu dem aljana te bañ a dugg sawara. Aljana ni ma ko waxoon keroog rek, sëñ Bay Jaxate nee na ak toppa ci jëm, sawara ak moye ci jëm. Waaw, yoon foo ci jëm, foo ci yoon woo ci sóobu am ngiram te taxawoo da nga ca dem. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax, te mooy li wér itam. Kon yoonu àjjana mooy yoonu topp Yàlla ak nekk ci ndigali Yàlla yi subhanahu wa taala. Boo gisee sëñ bi bi mu waxee lii lépp, lam ca teg mooy wa takuna muqinan bi annahu amara wa waada wa naha wa awada. Mooy nga bokk na ci ngëm, mooy nga xam ne Yàlla digle na te tere na itam, diggee na itam, waaye tëkkoo na itam. Ñeent yooyu boo ko xamee di góorgóorlu ci ndigal yi te moytu tere yi, insha allahu taala Yàlla mën laa dimbali. Te ni ma ko waxee léegi rek, suñu borom moom buur bu baax la boo xam ni li nga séq ak moom mën na laa bañ a téye ëllëg. Ëllëg lanu fay téye la ci ëpp mooy suñu digg ak doomu aadama yi. Moo tax moytu tooñ te bañ a fexe ba bañ a ameel kenn àq daal bokk na ci li nga xam ne moo gën a mën a dimbali nit ëllëg. Ndax bu fekkee da nga bari àq, bari ñooy tooñ, loo mën a am ci lu baax yi da nga koy fayee ëllëg rek, da nga koy fayee ëllëg. Sëñ bi itam wax na ne fexe ba moytu tere yépp. Fi ne boo deful benn bu baax it, fexeel ba yow bul def tere yi. Ma ni wax ne i'lam bi anna diina satraani kama nassa bihi qabliya baadu alxukama, fa awalun tarku lmanaahi mutlaqan daci lmanaahiya li baaqin atlaqa, wa thani fi'lu kulli cheyin umira bihi wa man yudimhu yukfal umara, lakinama al awalu athqalu lada man amanu wa lazamu tajalluda. Maanaam ñaar moo fi ne, mooy ndigal yi ak tere yi. Ndigal yi nag moom boo ci mënta def, maanaam farata yi moom moo ci jiitu, al istigaalu bil faraidi maa qabla siwaaha, loolu sañuy wax waajibun qad xutima. Bala nga def dara lay jëkk mooy nga fexe ba def farata yi. Léegi yi ci des nag ci yu baax yi nag, su fekkee ne mënoo ko wala boog sa kattan mëtewu ko, fexeel ba bul def lu bon, fexeel ba mooy Yàlla yi moom yow bul ko def. Loolu sëñ bi wax. Yooyu boo ko defee da nga mucc. Boo fexe ba doo def genn mooy tey jéem sa kem kattan ci yu baax yi, da nga mucc. Waaye mooy Yàlla yi moom, mooy Yàlla yi itam ay xeet la. Am na yoo xam ne daf fës, comme naan sàngaraak rey nit ak njaaloog yu dema noonu. Waaye am na yoo xam ni daa biiru, mooy baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu, li suñu borom wax. Baatinul ismi mooy masala yooyu mu gën a doy wax sax fi ne léeg-léeg yu fës yi, te mooy jàngoro xol yi, lu mel ne rëy. Rëy yonente bi da wax ne koo xam ni dara ci rëy am nga ko, doonte lu toll ne lii dee ci we, man laa yadxulul jannata man kaana fi qalbi misqaalu darratin min al kibri wala min kibrin. Maanaam koo xam ni lu toll ne darra, te mooy wenn fepp, mi ngi ci sa xol ci rëy, doo dugg àjjana, ak loo mën a xam, ak loo mën a jaamu Yàlla, ak lu sa xam-xam bari bari. Foofu na nga yigee keroog li ñu doon waxtaan keroog, te mooy maanaam nit Yàlla yi mutasawifa yi, boo ñëwee ñoom li ñuy njëkk a def mooy fexe ba nga woyof, génn ceeb ak rëy. Boo jëflanteeg suñ mbokk yeneen yi itam, ñu ci bari dañuy gis yeneen kuréel yi, am na ñoo xam ne seen jafe-jafe bi gën mooy daanaka rëy la. Ñëpp dañuy yëg seen bopp, jàpp na ñoo gën ñëpp, jàpp ne ku dul ñoom muccoo, te ñoom rek a mucc. Yëg-yëg yooyu nag moo gaaw ci faagagal doomu aadama, moo gaaw indil ko jafe-jafe ëllëg. Kon jàngoro xol yooyu mooy mooy Yàlla yi nëbb. Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Yaakaar naa mën noonu jeexal nag ci keroog li sëñ bi doon wax, te ma wax ko ne dinaa ci ñëwaat, te mooy ci lislaam, ndax bàmmeel, tabax bàmmeel daa man atte bi. Loolu la sëñ bi waxoon. Maa ngi ko wax nag ne ko Oustaz Cheikh Tidiane Gaye ci téereem boobu mu def di ci tontu kitaabu taqdis, def na ci gëstu bu am solo. Moom la mooy la tim ni. Waaye nag tabax bàmmeel nag am na benn jafe-jafe bu ci ne, mooy bul ne wala mu wax lii ba noppi doog a ñëw ci loolu, mooy suñu mag bi ci wax mel na ne li ko gën a doon mooy ñu bañ a tabax bàmmeel. Loolu mel na moo ci am, ndax Sëñ Cheikh Sarr xam nga def na kaset mu sëñ Bay Sarr, kaset yooyu mu def wax na ci ne sëñ bi mas naa génn seen armeeli njaareem yi lépp di ay seng, xam nga ay baraag lañ ko def ay seng. Ne mu laaj ne waaw taax yi ku fi dëkk. Kaset bi nag ba ma ko dégloo daa yàgg, dama xamul lool ci moom laa ko déggee wala ci keneen bi, waaye ci mag ñooñu am na ko ci nett. Yaakaar na sëñ Cheikh Sarr la. Sëñ Cheikh Sarr kaset yi moom joom wax na ne sax du siyaare xabru buñ tabax, moom loolu la wax. Indi na ci itam ay firnde. Benn bi mooy sëñ Mourou Moussa bi mu bëggee defar barab Mamour Anta Sali ba te sëñ bi aaye ko, loolu la ci indi. Beneen bi nag bu ma jiwul mooy lii moom damay naatu ndax feneen laa ko dégg wala ci keneen laa ko dégg, waaye yaakaar naa sëñ Cheikh Sarr la. Waaye lu mën a xaw dafa wax ne sëñ bi dafa wax ne fee ñu fa dëkk ñu ne ko fee taax yee ñu fa dëkk ñu ne ko fee mooy armeel yi, mooy leen lee ne leen fii ak waxtu wi ci ngoon lu loxo ya ko fa defoon nañ dem dindiwaat ko. Nga xam ne booba dañoo dem dindi mboolem seng yaak yooyu noonu. Loolu moom sëñ Cheikh Sarr nett na ko. Loolu nag li ma ci dégg mooy sëñ bi xëy na tabax da koo gën a lut, waaye tekkiwul na dafa xaraam masalan, tekkiwul na dafa xaraam. Loolu benn la ci. Xam nga kilifa nit yàlla yi ak kilifa yi kenn ku ne mbir mën naa dagan ba noppi nga tànn ca nangam lay gënal la, xam nga loolu day am, waaye loolu mën naa bañ a tekki ne dafa xaraam masalan. Seet nga ne mu wax lu mat a bàyyi xel la. Am na itam keroog li sëñ bi doon juñu, am na xadis bu ci rot, waaye xadis boobu itam te mooy xadis bi ñëw ci yaakaar naa imaam Muslim moo ko net li wax ne Jaabir ibnu Abdillah, yaakaar naa moo xadis Jaabir bi wax ne naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yujassasa al qabr wa an yuqaada alayhi wa an yubna alayhi. Xadis boobu mi ngi ci saxiixu Muslim. Waaye xadis bi itam am na tuuti jafe-jafe ba ci ne. Man maa ngi doon xool sanad bi mooy ñi ko nettali, waaye am na ci ñaar ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe. Donte nag ci wàllu nettali xadis man fi ne gis naa ne Muslim, imaam Muslim bokk nañ moom kenn gënu koo jàmbar fi ne, Buxaari sax yëkkati nañ ko, waaye bu Muslim daan kenn gënu koo jàmbar fi ne waaw. Waaye nag jëmmi xadis bi am na jafe-jafe bu ci ne, mooy dafa am ku ñu wax Xafs ibnu Giyaas moo ko nettali. Maanaam ki ko nettali ci Xafs ibnu Giyaas la ko jële, moom kam jëlee amul jafe-jafe, waaye mi ngi jëlaat ci keneen ku ñuy wax Abu Zubayr. Ñaar ñooñu nag dañ leen di tuumaal dañuy wax tadlis, loolu mooy jafe-jafe bi, dañ leen tuumaal dañuy wax tadlis. Xafs ibnu Giyaas nag moom qaadi la woon, nga xam ne yaakaar naa boo demee ci Siyaru A'laami Nubala bu Zahabi dafa wax ne Bisrul Xaafi ab suufi la, ab suufi la boo xam ne xam nga maa ngi yaakaar naa wax naa ko fii, mooy ginnaaw yonte bi politique dafa yàq lu bare bare. Fi ne tey Banu Umayya diirub ñu nekk ci xilaaf gi 80 at yoo xam ni seen ñi doon jiite ci jumaa yeeg ñëpp dañ leen a digal foo defee xutba ba noppi faw nga rëbbu Sayyidna Ali ak waa kër yonente bi. Fi ne Omar ibn Abdul Aziz moo ko fa jële, moo ko fa jële. Léegi nag mutasawifa yi nekk jekk man gis naa ne ñoom ñoo mas di nekk ci li yonente bi bàyyi, li fi yonente bi bàyyi woon, ñoom mos ñoo dugg ci politique, mos ñoo far fenn. Chiites yi xam nga ñoom ak Banu Umayya ñoom dañoo bari xëccoo boo xam ni daanaka la jëpp politique la. Seetlu nga ne ma bëgg a wax. Léegi nag mutasawifa yi ñoom mos ñoo dugg ci moom ci parti, benn parti moom ñoom mos ñoo dugg ci politique, ci jaamu yàlla nekkoon ak toppatoo sunu si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Xaldun loolu la wax ci njëlbeenu muqaddima bi, wax na ne bi nga xamee ne adduna dugg si na, nit ñi nekk ci adduna topp mbirum adduna bi, ña nekkoon ca la fi yonente bi bàyyoon noonu lañu tuddee suufiya yi, ñoom lañu leen tuddee suufiya, noonu la Ibnu Xaldun waxe. Léegi nag foofu li ma bëgg indi mooy Bisrul Xaafi ab suufi la bu ñu mag ci nit yàlla yi li ñëpp xam. Moom dara wax ne Xafs ibnu Xiyaas bii nii moom du ma ko déglu, moo keneen ñoom ñaar la wax. Zahabi nettali na ñaar yi wax ne ñoom ñaar du ma leen déglu ndax Xafs moom ab qaadi la, te àttekat ginnaaw moom dañ ko fee teg, te moom ci moom wax na ne biñ koy fal booba lekk medd daganoon na ci moom, moo yorutoon dara. Ibnu Hajar al Asqalaani it wax na ci Tahzib ne mujj gi dadaa jaawale, mujj gi dadaa jaawale. Yooyu yëpp nag bu àndee nag da ngay gis ne xadis bi am na nag yeneen riwaay, am na imaam Ahmad nettali na ko ak ñeneen ñeneen, man naam ñooñu gisuma sax, xëy na dinaa ko xool jamono ji muy moon ma xool yooyu sanad, waaye Dangay gis ne sanad bii moom Xafs moom rek ak Abu Zubayr ma nga xam ne moom mashhur bi tadlis, ñooñu mën nañu indi jafe-jafe ci xadis bi. Ndax menn mbir mi mooy booba jamono jooja, masalan jamono jooja tey xabru Seydina Xuseynu ibnu Ali, Xuseynu ibnu Ali, Seydina Xuseynu ibnu Ali xabroom, xam nga am na jamono ñu kenn ci buuri Abbasiyun yi, xam nga kii na ko wax na, maanaam tojlu na ko. Xool moom gisati. Waaw, ci taarixul xulafa bu Suyuti, Jalaaluddin Suyuti nettali na ne Mutawakkil mi nga xam ne ab buur la woon ci dawla Abbasiya ci atum 226 ci hijriya, gàddaay Yonent bi, dafa digle ñu dem fekk tabax bañ tabaxoon bàmmeelu Seydina Huseyn, ñu màbb ko ba pare def koy tool di ko bay. Maanaam ñoom booba buur yii nii bëgguñu woon kenn kuy fonk affaire waa kër Yonent bi ak njaboot gi noonu loolu, ndax loolu bu ñu leen dee fonk bu yàggee ñoom ñu soxla nguur gi. Xam nga loolu moo mujj Yonent bi ba mu fi jógee ci la mbir ma tàmbali, nga xam ne mbir mujj na nguur rek la daanaka, ku fi jógee jox sa doom. Yaa ngi dégg. Léegi nag tuumaluma kii nii, waaye li ma bëgg a xam mooy booba ay tabax nga ne dafa xaraam far benn, nga xam ne kenn fonkate benn tabax ci loolu, xam nga ne bunt la ci. Loolu laa doon wax ci xadis boobu rek. Waaye bu dee tabax xabru yonte bi moom, maanaam dalil bi rek mooy yonte bi xabroom naka jekk dañ ko mas di tabax, ndax fa mu néeg soxna Aysa ab tabax la woon, néeg la woon, foofu lañ ko denc. Xam nga xadis bi même daa mel ne borom fuqahaa yëpp liñ ci dégg mooy karahatu tanzih lañ ci dégg. Boo gisee mazahib yëpp itam leen lañ dëppoo, mooy bu fekkee ne dañoo dem ba di ko ëpplante ak di ci puukarante, loolu moom boo dee xaraam moom, loolu moom ñëpp ci dëppoo. Waaye nag tabax gi nii rek, ndax boo seetlee xabru nit yu baax yëpp dañ leen tabax, comme ni ñeneen ñi nañ koy waxee noonu naan dafa xaraam, naa nga ijma biñ ci wax amu ci, ijma amu ci, dégg nga. Tegtal bi mooy noonu mu wax rek, xabru yonte bi dañ ko mas di tabax. Omar ibnul Xataab ci jamonoom moo njëkk a def xaait. Xam nga kaw gi dañ ko defoon jëri, maanaam xob yi cari tàndarma lañ ko defoon moom xabru yonte bi, waaye Omar moo ko njëkk a defal xaait, luñ ko defal, luñ nga xam nañ ko sakk, wutal ko luñ ko kii. Loolu itam ci jamono yi Seydina Soxna Aysa itam sax ba mu fa dëkkee, xam nga Soxna Aysa ci biir néeg ba la dëkkoon bañ fa denc yonte bi. Ginnaaw bi Seydina Abubakar nekkee itam fa la ci biir néeg ba la dëkk. Bi ñu dencee Seydina Omar nag dafaa defu tabax ngir teqale xabru yi ak fam ne, dégg nga. Nekk noonu muy dem rek, buur ya fa yi fi jaar yëpp kenn mësu koo toj, dégg nga, ba doonatu tabax. Ba ci Abdullah ibn Zubayr moom it ci jamono xam nga defal na ko xaayit boo xam ni moo ko defaraat beneen làkk boo xam ne beneen tabax, beneen kii ñag boo xam ne da ko wër, xaayit boo xam ne da ko wër, dégg nga. Xaay làkk boobu ñu ko defal am na jamono sax dafa daanu moom miir bi nga xam ne moo wër xabru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Omar ak Seydina Aboubacar, waaye ki ñoo Omar ibn Abdul Aziz moo ko tabaxaat ba am lu ko wër moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam waxtu wu ne dañ ko daa tabax, mësee su ko dindi di ko tabax. Te boobu saxaaba yaa ngi fi, dégg nga. Saxaaba yi bu fekkoon xam nañ wala yonte mas nañu dégg yonte bi ne tabax gi dafa xaram, kon moom buñ koy denc feneen lañ koy denc, wala buñ ko fa dencee dañuy njëkk a tabax, dañuy dindi tabax ba, dégg nga. Loolu mooy ak yu bare bare bare. Boo seetloo ba ci abbasi yu ni masalan Mutawakkil, al xalifa al abbasi Mutawakkil moomu nga xam ne moom laa wax ne moo màbbu xabru Seydina kii def koy toll. Gis nga moom it delloowaat na, tabaxaat na, dégg nga, xabru ba ci jamonoom. Nekk noonu itam ci jamonoy Mu'tasim, al Mu'tasim billahi, nga xam ne mooy Buuri Abbas yoon yi moo ci mujj, moom it booba xaram bi xam nga dafa lakkoon, moom it moo ko tabaxaat ci atum 654. Nekk noonu muy dem rek ba ci buur yi mujj, muluk mamalik yi ak yëpp, ku ci daanaka boo ñëwee da nga fex ba defaraat xabru ba mu kii ñoom ginnaaw waxtu ne ñu ngi koy defar. Mi ko kon loolu benn la ci. Bu ko defee nag ngir yi nag maalikee ñoom lii ma la ci wax rek lañ ci wax, mooy bu fekkee dañ koy puukarante ak ëppalante dafa xaraam. Su dul loolu nag mën nañ koo sib karaha tanzih ngir bañ yàq ak yu dema noonu. Yeneen ngir yi itam Saafi yaa ñu ñëpp ko ci ne Oustaz Cheikh Tidiane moom laa indi na ca seeni aara ak seen yëpp leeral, dégg nga liñ ci wax. Mi ngoog. Léegi nag kon moom wax gàttal gi mooy nag moom suñ jamono ji moom neexu ba neexu nag moom lii fuqahaa yi daa bañ moom lañ def moom. Léegi moom mbir yi moom dañ ko ëppalante moom, kenn ku ne sab sëriñ da ngay bëgg sa xabroom gën a rafet yeneen xabru yi. Loolu moom mooy muskila la moom boo xam ne moom ci suñ biir la, nga xam ne moom da ngay yëg ne moom am nañ jafe-jafe bu rëy a rëy moom boo xam ndax moom ab xabru fi ne dañuy jël lu mat 20 million def ko ci xabru. Kon moom wax dëgg Yàlla mu ne su ko leyal daal, xam nga lu ne mën nga ko leyal moom des loo xam ni 20 million, 1 million rek doy na ci ab xabru ci li ma jàpp. Su ko defee fukki million nga nangam nga def ko ci daara yi ak yi ci xanaa bu dee xabru boo xam ni dafa nekk ci biir jumaa ji, mel ne xabru Cheikh Ahmadou Bamba boobu moom lu ñu ci def rek doyut moom, ndax moom jumaa ji la ñu defar defaraale ko moom dafa yaatu moom. Waaye xabru yi nga xam dafa nekk ci armeel yi foofu gis naa def ca lu yem moom yaakaar naa moom la kii. Ak itam noonu ma la wax rek, sëñ mag moom mel na ne moom tabax nii ay xabru nii moom jubu ko woon daal. Waaye loolu lépp nag bokkut ak ne tekkiwul ne dafa xaraam wala ijma dafa am ci ne dafa xaraam, déedéet. Loolu mooy gàttal gi, yaakaar naa maa ngi jéglu bu baax incha allahu taala. La ci des moom mel ne waxoon nañ ci keroog, ñuy ñaan Yàlla delluwaat nu ca bëgg-bëggu sëñ ba ci daraja sëñ Tuubaa. Waaw, xabru daal moom wax dëgg Yàlla noonu leen seetlu fii moom suñu dëkk bi nga xam ne sëñ xëy na moo ñëw naa fi, xëy na moo ñëw fi wax mooy xabru yi moom niñ ko tabaxee fii moom am na jafe-jafe daal, ndax kenn ku ne sa yitte mooy sa xabru baay bi wala sa sëriñ bi gën a rafet ci xabru yi. Bu kee defee 10 million yow 20 ngay def, bu kee defee 20 yow boo ñëwee def 30. Am na ñoo xam ne sax dañoo tabaxoon bu yàgg, dañuy jekk gi ñëw tabaxaat beneen tabaxaat ngir gën a dàqale ci tabax yi. Xam nga lu te xabru, xam nga yonte bi illa yon siyaara xabru, yonte bi wax ne ala fa zuruha fa innaha tudakkirukumul axira. Loolu yonte bi waxoon, maanaam dañ fa bëgg boo fa demee sa xel dem ci Yàlla. Waaye tabax yi nii boo fa demee sa xel mën naa bañ a toq ci Yàlla, loolu mooy jafe-jafe bi. Kon nag yal na Yàlla defal tawfiq. Xëy na loolu rek moo tax ñu ñuy sikk nag noonu nag boo gisee yeneen gaa yi diñu sànni ay xeer waxtu ne yu mel noonu rek la. Yàlla defal tawfiq nag moom, waaye àggul nag ci xaraam noonu ma ko waxee ak yi ma ci wax léegi daal. Yaakaar naa naa taxaw.
Àjjana ndax amagul na ñu fa demagul fu jaar.
Àjjana xam nga képp koo xam ne faatu nga rek sa yowmal xiyaam taxaw na. Loolu ko sëñ bi waxee, isal qiyaamatu qiyaamataani suxraa mamaatu kulli ma insaan, du noonu lañ ko waxee. Mi ngoog léegi boo faatoo rek sa àjjana taxaw na. Yonent bi itam dafa wax ci xadis ne suñ la laajee ba nga tontu ci laaj yi dañ lay ubbil buntub àjjana, maanaam daal da ngay mel ne ku fa ne xéewal ya fa ne yëpp da lay fekk si fi nga ne nekk nga fa daanaka. Loolu mooy li rot ci xadis yi. Waaye nag mooy li wér daal, boo dee rek daanaka dugg nga fa. Àggugoo nag moom ci biir àjjana ba lijjanti mbir yi des na ay yeneen i mbir, yeneen lijjanti ak ay kayit yu sew sewaan yoo xam ne dañ koy toppatoo. Mooy faaw nga xaar ba ñëpp dee bañ taxawal bis boobee, bis penc boobu ba def formalité yooyu. Waaye yow moom fekk na nga mucc moom ba nga xam ne yow xam nga la fa nga jëm moom ci xéewal nga ne itam ak jàmm ju ne bay joo xam ne du am benn jafe-jafe. Bu dee ñi faatu itam daa mel ne ci xadis yonte bi daa mel ne gis nañ ne juróomi xaaj lañ, bokkuñu. Am na ñoo xam ne ci nelaw la ñu ne ba kere yowmal xiyaam, nga xam ne fi ne ñoom duñ maanaam dañuy njëkk a yeewu rek gis ne yowmal xiyaam am na. Ñooñu nag mooy ñi gën a suufe daraja fi ne. Loolu yaakaar naa dina am daje, am na fa ma ko dajale, dinaa ko indi. Waaye am na ñaareelu xaaj bi ci topp mooy ñi nga xam ne Ñoom nelawuñ waaye xamuñu ci àdduna bi dara. Dañu yansaxiluuna bi rabbihim, maanaam suñ borom rek, mbirum suñ borom rek ci la ñuy xam, maanaam dañuy insixaal bi rabbihim, maanaam seen digg seen borom rek dañuy xam. Am na ñetteelu xaaj bi nag nga xam ne ñoo gën a kawe, ñooñu dañ mën a def insixaal bi rabbihim, waaye léeg-léeg ñu mën a xam lii xew ci àdduna bi ak di jëf ak di ñëwaat fii ci àdduna bi léeg-léeg, ak rawatina seeni mbokk ñuy jëflante ñoom ak di jokk ak di ittisaal bihim. Xam loolu day am feeñu seeni mbokk yu deme noonu. Juróomeel bi nag mooy ñi nga xam ne nag dañoo am itlaaq moom, nga xam ne ñoom kenn tënku leen ci lan, niñ nekkee fële noonu la ñuy mën a nekkaate fii. Dégg nga, waxtu wu ne bu leen neexee feeñu ku leen neex, di jëflante ku leen neex. Nga xam ne ñoom suñu borom ñoom wax ne wala taqulu li ma yuqtalu fi sabilillahi amwaat, wala taqulu mooy bu leen wax ne sax faatu nañ, wala bu leen jort sax, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan. Xam nga ca aaya bu njëkk ba dafa wax ne bal ahyaa'un walakin laa tash'uruun, maanaam ñi ngi dund waaye yéen yëgu leen leen, waaye ñu ngi ci seen biir. Te loolu mooy suhadaa yi. Suhadaa yi nag boo seetlee ñoom ba an ulaayika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhada. Suhada mooy ñetteel bi, wa saalihin noog ci topp. Ne siddiquun yi ñoo leen gën a kawe, ñoom ñoo topp ci nu bu wax. Yaa ngi dégg, ñoom loolu mooy ñetteelu xaaj bi nga xam ne ñoom moom dara tënku leen moom, nga xam ne moom ñu ngi mel ne bu ñu faatoo fii mi dañu am itlaaqu mën a nekkaat fii, man di tëbb, dégg nga, kuñ bëgg a tëbb, kuñ bëgg a xetali xetali la, nga xam ne ñoom faatu wuñ daal dëgg-dëgg. Yal na Yàlla defal tawfeex yi. Bari na ñoo xam ne ña nga ci yow ma xëyam di tërbiya ay nit ñu nekk fii, xam nga loolu bari na. Sëñ Tuubaa moom daa wax ne moom Yàlla ci moo far ak li ñuy tudde faatu ci moom, Yàlla ko far ci moom. Waaw,
Sëñ ma laaj boobu woon laaj.
mu ngoog. Waaw,
Maanaam dafa am ñoo xam ni saa dañuy dem ci armeel yi fàggul seen bopp fenn, saa yoon demee di fa ñaanal seen bopp. Est-ce que loolu xaw naa méngoo ak nga xam ne ki jot a faatu ba pare ñaan yi benn la wala wuute na?
lu baax la. Ah, Yàlla de loolu de am na, bari na loolu. Suñu dëkk bi leneen gis fenn ñoo la fii diwa ko jàpp, day am loolu sax. Ndeysaan sëñ bi yaakaar na sëñ Cheikh Sawoon bu baax bi nga xam ne boo xam ne ci armeel da ko tabax, nga xam ne moom da ko waajalal boobu. Loolu day am loo am ñoo xam ne dañuy waajalal seen bopp. Xam nga armeel yi moom jafe-jafe mooy tabax bi ñu doon wax. Xam nga kilifa yi da ngay gis koo xam ne ñëw tabax loxo meg loxo jege lan 30 mètre ak nangam, keneen ñëw tabax 40 mètre. Moo tax nga gis gars yi ñëw ñoom tàmbalee jàpp seen place bi ne tey ba ci télé bi sax dangay gis ñoo xam ne yaa ne noonu suñu waa kër, am ñoo xam ne dañuy dem jàppal seen waa kër dara tabax ko. Loolu day am suñu armeel yi. Waaw, waaleykum salaam. Yow ay xamoon loolu nag moo indi loolu. Léegi nag ñaan ya nga fay def nag di ko fa defal sa bopp ngir boo faatoo mu fekk la, loolu kay faaw moom. Waaw, loolu kay moom nga def ko moo boo nga jóge fi ñu fa ñaanaloo ko mooy am. Xam nga ñaan moom lépp loo def ci lu baax rek bindal nañ la, comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi. Waaw, boo taree bu lixlaas yow mën a woyof ci yow, waaye yow bindal nañ la tuyaa baja pësteef bi nga ko waxee nag ci lay mbir mi gën a yokk, ci lay ëpp ak leer, ci lay gën a yaatu, ci lay gën a kii ñu denc la. Boo deful lu ko fi yàqaat wala nga faye ko ëllëg keneen, man ngaa dem nag Yàlla musal ci loolu, ameel ñeneen ñu bare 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 ci ay xàq li nga defoon ci ay ñaan ak yépp nga dem ñu faye ko gaañ yi, loolu moom Yàlla ci Yàlla musal. Waaye loolu day am. Kon loolu moom baax na nit ku ne fi ne am na lu ñuy wax njot gi. Njot gii nii sëñ bi wax na ko silkul jawaar, mooy fukki bisimilahi rahmaani rahiim, 10,000 bisimilahi rahmaani rahim ñaar. Fii daanaa gis ku fi jóge moom dañ ko daa def moom, bala ñoo def dara dañ koy def fii ci armeel yi. Léegi nag daa mel lu bari ba dañ koy fàtte, dañuy njëkk rek jamono ji yitte yi moo yàq lépp. Ñi lay taxaw sax fi ne duñ ko tal fi ne, te ñu nekk ci kii daanaka ba fàtte yooyu yëpp, te yooyu daa am solo. Te njot googu bu ñu la ko defalee mooy jot nga sa bopp ci sawara. Njot googu nag daanaa dégg daa mel ne xaw ma sëñ bi nu mu ko waxee sil ko, waaye mel na ne mag ñi fii moom daanañu wax ne kum neex nga defal ko sa bopp bi ngay dund, mooy 10,002 ci bisimilah rahmaani rahiim, boo ko defee jot nga sa bopp sawara. Waaw, ak yeneen yoo xam rek ci lu baax rek Yàlla ko Yàlla defal tawfeex.
Ulaa'ika alayhim laanatullah wal malaa'ikati wan naas ajma'iin. Maam ñoo ñan lay junj foofu naas boobu noonu, comme awliya yi la wala comme laxna bi nan lay amee ci ñoom?
Macha Allah, aaya boobu nag sëñ bi dañ koy jàpp alxames bii di ñëw, dégg nga, ñu leeral ko incha Allah lan ci xam. Aywa.
Ay jullit lañ waaye tënkuwuñ ci sariya, maanaam attewuñ ci sariya.
Waaw.
Ñoom ñu leen sariya di jàppale.
Ñi nga xam ne
ay jullit lañ waaye attewuñ ci sariya, maanaam li ñu attewoo ci yeneen
ci wàllu état yooyu. Xam nga man li ma seetlu mooy, xam nga man lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika, man jooju mën naa tegtale mbooloo mi, waaye mën naa tegtale yow kese. Fi ne tey nit ku ne, jullit bu ne, yaakaar naa ci sariya ngay atte, loolu moo jiitu. Maanaam yow fexeel booy jënd li ngay jënd dëppoog ni ko sariya digle, booy jaay ni ngay jaayee dëppoog ni ko sariya digle, booy nelaw ni ngay nelaw dëppoog ni ko sariya, booy lekk ni ko sariya digle, mooy sa loxoom ndeyjoor ak yooyu noonu. Loolu mooy ta xukmullaahi, yaa ngi dégg, loolu moo ci jiitu fi ne. Man jooju man xam nga mën naa tekki mbooloo ni mbooloom yëpp, waaye mën naa tekki kenn ku ne ci gaañ yi, yaa ngi dégg, loolu moo ci jiitu. Léegi nag jullit bu ne nag yaakaar naa mënoo ñàkk àtte woo ci sariya fi ne. Ne tey li ngay boo amee doom masalan ni ko sariya digle noonu nga koy tudde, xam nga booy am soxna noonu, booy am kër, booy commerce, yi ngay def yëpp fi ne faw sariya laal ci, yaa ngi dégg. Loolu daanaka mooy maanaam bi gën a. Léegi nag ci diine ji dafa am ñoo xam ne dañ koy jël lépp rek dugal ko ci politique rek, nga xam ne moom mbirum politique rek, nga xam ne moom ku politique gis nga ñoom xaa yi daal ñooñu nga xam ne moom tey réew moo xam ne attewoo fi ne ñëpp yéefar lañ, maanaam état bi yéefar lañ, waaye nit ñi itam yéefar lañ, ndax ñoo leen fi bàyyi ñoom ñëpp, war nga ne waa ñëpp yéefar lañ, nga xam ne réew yi jullit ñëpp dañ jàpp ñëpp ay yéefar lañ, ndax waa réew mi attewooñu ko. Ca fuqahaa yu njëkk yi sax lañ daa tuddee bilaadul islam ak bilaadul kufri, bokkut ak léegi ni ko ñuy tuddee. Bilaadul islam mooy fu ay jullit ëpp rek di fa dund seen diina te kenn xatul leen, loolu fi ne bilaadul islam la. Fi ne Sénégal réewum jullit la, ndax noo ngi fi kenn xatul nu ci diine, noo ngi jàkka yi waxtu ne ngay noddu, gis nga dayre gaa yi tagg seen dayre, kenn du leen wax dara. Maanaam loolu réew mu mel noonu réewum islam lañ ko tudde fi ne ci mustalax su fuqahaa yi. Léegi nag maanaam dafa am ay kuréel yoo xam ne seen yitte mooy jël nguur, ñooñu nag ñoo xaw a yàq maanaam lu arabisant yu bare bare nga xam ne seen téere yi boo koy day yiir day mujj daanaka sa yitte mooy daanaka nguur, da nga jàpp ne fii ak jëlaguñ ko rek lislaam amagul, fekk du ndong ci lislaam, xam nga ndong ci lislaam. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, loolu mooy dégg ci gën a gàtt, mooy jàppal ne jullit ñi kenn ku ne yaa ngi jëfandikoo lislaam, ndax ginnaaw sa mbir yi lépp ci lislaam nga koy doxale. Fi ne booy tëdd ni lislaam digle ngay tëdde, sa wetu ndeyjoor ak ñaan yi ñuy wax ak booy lekk noonu ngay lekke, booy tudd doom noonu nga koy defee, yi ngay def, loolu mooy xukmu bi ma anzalallah. Wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul kafiruna fa ulaika humul fasiquna fa ulaika humul zalimuna, ni mu ko waxee. Loolu moo ci gën, mooy kenn ku ne ci noonu man goo mën na firi kenn ku ne ci jullit ñi la ngay def te di ko jaarale ci lislaam, loolu mooy xukm bi ma anzalallah. Léegi mbooloo mépp nag bu ñu àndee nag, dégg nga, di ko di doxal lépp na ko Yàlla bëggee, loolu moom day gën a baax, day gën a jag. Waaye bàyyi gi ñu ko bàyyi tekkul ni ñëpp ay yéefar lañ, déedéet. Te fi ne loolu mënta ne, faaw ñu di ko def. Fi ne tey ba léegi nun ci réew mi kuy takk sëy ci lislaam nga koy takk. Fi ne bu ñuy miraas ci miraas fi ne ci lislaam lañ koy def. Ayeegu ñu ko daal, waxuñu bu kenn miraas ak yooyu, xam nga amagut. Moo tax kon noo ngi ci xukm bi ma anzalallah. Waaw, déggin woowu lu am solo, lu mat a bàyyi xel la. Boo dee yër nag téere ixwaan yeeg yooyu noonu, ñoom moom day mujj daanaka yow li fekk amul état boo xam day wax ne man ci lislaam lay àtt rek, da nga jàpp ne réew mi ay yëfar lañ, fekk mbir yi demewut noonu. Mas naa def ñaan, yaakaar naa ci noo ngi jégg lu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani alhamdulillah.